Rédaction ñëw na, muy Cheikh Abdoul Qadir. Cheikh Abdoul Qadir, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Xaw naa laa namm de.
Man de dama laa namm moom.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Bisimilah, ñu ngi lay dalal.
Alhamdulilah.
Di la bàyyi nga nuyoon te way dégg way seetaan yi.
Gannaaw bañ la nuyoo, ziar la, masa wala coono.
Jërëjëf.
Ndax yaa ngi woon ci mission yi aussi.
Waaw, walaay.
Fan yi ñu weesu. Donc di nuyu bu baax mbokk internet yi fii ci réewum Sénégal ak diaspora bi.
Alhamdulilah. Jërëjëf. Léegi tey moom mbokk yi nee nañ lan nga indi?
Waaw, li ñu indi bokk na ci wàllu politique.
Waaw.
Ndax jamono ji looloo xew. Ni ñu koy waxee ak élection législative yi nga xam ne jot nañu ko amal ci dimanche bi ñu weesu. Gis nañu ne mbir mi ñu ngi doon ragal ay xeexoo yu ci am. Waaye askanu Sénégal wanati na àddina ne askan bu mature la. Bu xam luy taxawaayam la. Mbir mi nu mu demee yëpp ak vote bi, yow ban gis-gis nga si am ak jàngat bi nga ci def?
Alhamdulilah. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Cheikh Abdoul Khadir, dafa am lu ñuy wax carte d'identité. Ci ginnaaw am carte électeur. Léegi kum doyul aw yet, boo gàddoo yet doo xeex. Waaw. Parce que carte yooyu mën naa duma. Carte yooyu mën naa duma. Mooy xeexukaay bi kon. Loolu la masse bi di tàmbalee xam. Xeex yi jëru ko, xuloo yi jëru ko, saagante yi jëru ko, lépp jëru ko. Moom daal lii ngay wuti rek, sa carte électeur daal di koy ŋàbb. Léegi boo ne ko cabax fa nga koy cabax, booy waaji dóor, bu fekkee da ngay dóor, dóor nga ki nga mere. Foofu ngay far moom. Donc loolu fi la Sénégal di woon adduna si yëpp ne leen nun mën nañoo coow. Waaye bu ñu accès def li war a def. Adduna nag suñu borom dafa dogal. Ki dul wax day def. Ki dul wax day def. Kii wax nag du def. Réew yi noor yëpp nun noo am sensu di wax. Moo tax duñ def. Wolof nee na xaj buy matt du mbaw. Ginnaaw ñu dañu ubbi téléphone yi di wax, di wax ci rajo ya, di wax ci télévision ya, di wax ci penc ma, di wax ci internet yi, fu nañu fay wax. Moo tax duñ jëf. Lu am solo la. Donc kon gudd gàtt rek mooy xeex bi jëru ko, xuloo bi jëru ko. Man tam lii rek laa ci séentu woon, parce que élection yu mës a àgg rek lii moo cee am. Lu mu métti métti métti, dank fanaan na léegi yëpp, li muy tekk rek mooy teg lépp ci suuf, daa def li ñu war a def, te mooy dem ci urne ya, tànn li ñu war a tànn, dem ñibbi toog jàpp suñu télévision yi wala suñu rajo yi, seetaan résultat yi.
D'accord. Beneen question bi, oustaz, ba tey ci mbirum élection yi. Gis nañu ne bu ñu demee ci Benno Bokk Yaakaar par exemple, ci atum 2017, ñoom ñi ngi amoon lu toll ci 125 ba juróom-ñaari député. Bii yoon en 2022 ñu gis ne ñu ngi am 82 député. Mu doon loo xam ne lu bëri wàññeeku na ci. Loolu lan la ci Benno Bokk Yaakaar ci sa xalaat war a jàngat?
Li mu ci war a jàngat mooy, laaj bi am na solo. Député mooy xale bu ñu yónni. Député mooy xale bu ñu yónni. Demal ci bitig ba nga jëndal ma kilo farine. Xale bi nu mu war a def? Dem ci bitig ba jënd kilo farine indi. Boo yónniwaat moom nga jëlaat yónniwaat ko. Ah, bu fekkee da ngaa yónni xale bi kilo farine mu dem jënd liibara baa mu tuur ko coor bi, doo ko yónniwaat. Député yooyu ñu tànnoon téeméer ak nangam ci benn liste, dañ leen yónni woon assemblée ne leen dee leen nu wateel lu ngeen gis ne daa jëm si ci nu nar noo lor, dox leen suñu digganteeg moom. Lu ngeen seen nu ñàkk ko te war koo am, dem leen ngeen jëli ko. Député yi toog 13e législature bii, xam nga ne ku ne ci penc mi xam nga ni mu demee. Nu toog suñu kër seen leen nu war noo waxal ñuy dóorante kurpañ, nu war noo waxal ñuy saagante. Xeer wi def nañ kon ñun ñi ñoon ni woon fëriñ ci bitig ba jëndal lu nu fëriñ, kër yi lañ ñu jëndal. Wala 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 wala. Léegi nag su boobaa duñ leen yónniwaat. Loolu dama la kat am na fi dox yu bari yoo xam ne dañ koo sant député yi ñu gàntu.
Am yu ñu war na def, defuñu ko. Bu ñu wateelee benn ministre budget, ne ko yaa yor ministère bi, dañoo bëgg añ, suppu kànja lañ bëgg añee, jox ko 10 000, mu toggal ñu suppu kànja boo xam ne boo sefee ñeex mi ca suuf la jëm. Député yi ñoo war ne ko yow lu la nga dugg. Waaw, loolu mooy contrôle yi nga xam ne moom la député yi war di def ci budget yi ministère yi. Bu fekkee ko ñu wateel budget, bu déwénee ba ñëw dañu lay watelaat rek, ana lañ la wateeloon?
Contrôle de l'action gouvernementale.
Jeex na. Loolu bu ñu defaloon loolu nag, léegi dinaa kon ñun député yi luñ ko doyee.
Dëgg dëgg.
Loolu moo wàññi li Benno Bokk Yaakaar doon am. Loolu moo ko wàññi, ndax politique ay engagement la, ay jëf la, ay relation la. Waaw, relation yoo xam ne doomu aadama ak doomu aadama rek ñoo ko mën.
D'accord.
Soo ko jëriñut loolu nag, ah, mën na laa teg ni tege. Moo indi lii nag. Jóge ci 100 ak nangam, ñëw ci 80, amatoo 100. Loolu lay tekki. Waaw, te it ab joxoñ la bu am solo.
D'accord, gis nañ ba tey ki nga xam ne mooy jiite woon seen liste sur le plan national, muy Aminata Touré, ba ci bureau de vote am dañ koo gagné woon. Foofu aussi beneen signal la boo xam ne moo gën a sax xóot bi nga xam ne mooy biñ leen woon par rapport ak député yi wàññeeku.
Waaw, mooy boo soree saw xeet ba soxla leen ñëw, bokkut ak boo nekkoon ci saw xeet ñu lay gis nga leen di gis. Loolu la, maanaam politique daa doon loo xam ne buñ ko jàppee rek ne Mor Khoudia moo jóg wala soxna Aminata Nangam moo jóg, léegi kon moom na ne ci kanam, affaire bi gën naa xóot loolu. Moo tax am ñu bari ci ñoom dañu leen a gàññi ci seen bureau yi nga xam ne fa la ñu watee. Léegi nag loolu dafa am njàngat mu ci nekk, mooy nan laay def ba bu ëllëgee ma gañe ko, mooy damay teg sama tànk ci wàllu penc mi, bokk ak nit ñi li ma bokk ak ñoom, di leen gis ñu may gis, ma yomb leen yomb ma. Alxuraan dana wax yonent bi alayhi salaatu salaam: wax fi janaaxaka liman ittabaaka minal mu'minin. Na nga fexe ba bu kenn ànd ak yow ragal la. Loolu la ko wax. Na nga fexe ba bu kenn ànd ak yow ba noppi ragal la. Na nga fexe ba nit ñi ñeme la, soxlaal la nga soxlaal leen, ngeen àndee defar penc bi. Donc loolu mooy dal yenn ci tête de liste yi. Ñu wote fenn, ñu gañe leen seen bureau.
C'est ça.
Waaw.
D'accord, jërëjëf. Beneen question bi, oustaz, avant dernière question bi. Bii nag internet yi ñoo bëggoon xam naka nga gisee taxawaayu Ousmane Sonko ci campagne électorale bi, naam ne sax liste ba mu.